Raccak ma dugg, maa ngi tàmbali MC bi laa yota.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que mooy cool. Ñoo leen di nuyu, di leen ziar baax a baax. Waaw, tey dañu leen indi leen benn application boo xamante ni bu fekkee da nga yor ay données lu ci demee ne ay photo, ay vidéo, ay son, mën nga ko denc. Application bi mën leen indi leen pour war leen ko. Waaw, application bi ku ko soxla da ngay dem Play Store. Waaw, léegi boo duggee Play Store, nga dugg ci barre de recherche bi, nga bind, nga daal di def Dgo, D def E, def G, def ñaari O, muy Dgo, nga daal di recherche. Waaw, application baa ngi nii. Application bi mu ngi daal di nekk 100 giga. Léegi comme ni mooy loolu noonu, ñu daal di cliquer, mu dugg ci biir application bi. Comme ni dañ ko téléchargé ba pare, mooy loolu, duñ mën a kii. Waaw, dañuy dem ci application bi rek, ñu daal di leen. Waaw sama gars yi, application moo nekk nii. Boo ñëwee da ngay cliquer, nga daal di dugg. Ba dugg application bi nii la mel. Dañuy laaj email ak mot de passe. Bu fekkente ni da nga yor sa compte Google, adresse email mën nga ko ci dugal. Bu dee ay cloud tamit mën nga ko fay dugal. Waaw, lépp loo xam ne mu ngi sa compte rek, boo ko defee dina la ko mën a kiyal. Su la neexee mën nga créer sa compte bu la neex, nga daal di ko ci dugal. Instant gis nga, bu ma cliquer daf may laaj ndax sama compte laa ci dugal, waaw wala déet. Léegi bu fekkee dama nangu pour dugal ci sama compte rek, day daal di jàll. Léegi mu dugal ci sama compte, ñu xool. Mu daal di recharge. Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, gis ngeen ko de, ah, moo ngi nii daal dina jàll. Mooy laaj comme ndax li nga xamante ne moo nekk ci téléphone mu dugal ci biir application bi. Bu fekkee da nga bëgg li nekk ci téléphone dugaale, da ngay laal fii ci téléphone bi. Bu fekkee bëgg mu dugg, da ngay def nii rek daal di génn. Boo génnee, lépp loo xam ne woon ci biir compte Google bi rek, da ngay daal di ko chargé fii nii ci biir application bi. Léegi ñu xool téléphone bi. Waaw, moo ngi nii, application baa ngi nii, yaa ngi 100 giga. Léegi moo ngi nii di chargé, mais bu dee wifi ci lay gën a gaaw. Léegi terminé, daal di génn, daal di dugg, ñu xool. Waaw, application bi gis nga lii yëpp suñuy données la, ñoo ko ci defoon. Su la neexee application bi mën nga jël say données daal di ko ci dugal, nga déinstaller application bi. Waaw, moo ngi nii nga application bi dem jël ci ay giga. Application bi nag benn affaire rek moo ci am, mooy dafa am publicitaire. Waaw, dañ ci faral di jot ay vidéo yoo xamante ne wala ay image yoo xam ne genre publicité, mais bu fekkee du am benn problème. Waaw, application bu wóor la boo xamante ni normal na daal. Waaw, mu ngi nii 100 giga virgule 29 29. Waaw, 100 giga virgule 29. Waaw, 100 giga yi mën na ba teg tuuti. Waaw, ñun ci adresse bi moo nekk nii, moom lañ ci daal di dugal. Boo ko ci dugalee rek, bépp photo boo xam ne mu ngi nekk sa compte Google day daal di ñëw ci biir application bi. Comme maa ngi dégg gars yi naan compte Google léegi dañ koy jaay, muy Google Photo dañ koy jaay. Yaakaar naa yow boo amee application bi dina nekk loo xamante ni lu la amal yitte lay doon. Mbokk yi, loolu la leen indiloon. Waaw, bu fekkente ni vidéo bi neex na nag, ñu ngi lay ñaan nga like, partage, daal di abonné wu. Jërë ngeen jëf.